Suñuy mbokk internet, ñu jukkil leen ay xibaar yu yees. Askanu Baay Faal ñoo ñàkk niki démb ki nekkoon seen xalif di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Moom nag def na ci kaw jal bi lu yemook ak 14 at. Ñu desandi ba léegi ci xibaar googu, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall siiwal nañ turu ki ñu tabb xalif bu yees di Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall, nekk ki gën a mag ci famille Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag ñu ngi ko doon woowee le porte-parole du mouridisme. Jëye amatina ci kaw tali bi. Accident bu méttee métti moo am démb ci guddi talaata jàpp àllarba gi ci yoonu Fatick bi, lu toll Diouroup ak Njongoloor. Benn bus bu yeboon ay client ak ab camion ñoo duggante, def li tubaab naan entrée en collision. Accident boobu nag def na ay jëya lu toll 7 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan ak ñu bari ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Organisation mondiale de la santé ñoom nag ñu ngi nekk di surveiller benn variant bu ñuy woowee le variant MI, ginnaaw bu ñu ko nemmeekoo ci yenn réew yi, lu ci mel ni réew yu nekk ci Amérique du Sud. Ferrailleurs yi nekkoon sa zone des Niayes dañu leen fa jëlee ci benn opération bu waa Direction des aires marines protégées doon amal, ndax nee nañ zone boobu zone classée la. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram bi di Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi xamle ne suba ci alxames gi dinañ jot ay dose de vaccin, li ci mel ni vaccin bii di Sinopharm, AstraZeneca ak Johnson and Johnson. Sa diwaan bu Kaolack, benn militant Pastef bu ñuy woowee Adja Ndaw moo daal di yóbbu ci yoon ñett policier. Moom Adja Ndaw nee na policier yooyu dañu ko dooroon ba ab bëtam néewi ci benn caravane de sensibilisation ngir askan wa dem bindu ji ci liste électorale yi. Pape Ndiaye, borom émission Balance, nekkoon journaliste ca Walfadjri, ñëwaat na ci mbir yuñ ko doon toppee. Moom nee na ab complot lañu bi ñu teg ci kawam. Ñu ñëwaat ak yéen ci mbiru Bril Fight For ak Dieyna. Moom rappeur bi nee na toppeewul dara kii di Dieyna, baal na ko lépp lu doxoon seen diggante. Musiba mbaba kumbali mu nga xewee sa village bu Arafat Jam Jam, nekk sa commune bu Ribot Escale, département bu Koungheul. Kii nag amul lenn lu mu def lu dul fekk xaritam bi nekkoon ci terrain football di jouer, daal di ko dóor ay jaasi. Ngir lan? Nee na da koy soupçonné topp kii di jabaram. Sa réew bu Italie, benn moodu moodu bu ay atam toll ci 46 ans moo sàcc lu yemoo ko 18 moto scooter, daal di ko dépiécé, def ko ci ab bateau bu jëmoon fii ci Sénégal. Police italienne ñoo daal di teg loxo moto yooyu. Suñu mbokki internet, lii lañ leen indiloon, di leen jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu.
Bërëb bi ma doon wër far naa ko gis, samay place bi may jaay ay matériel informatique yu ànd ak qualité, dëgër loolu te ànd ak garantie. Ak suñu computer nekk ci diwaanu Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Képp ku fa dugg ak bépp matériel informatique boo mën ci bëgg, da nga ko fi am, moo xam ay ordinateur portable wala ay ordinateur de bureau. Te li gën a neex ci suñu computer mooy boo fi duggee, façon iPhone boo mënti bëgg da nga koy am. Ak suñu computer, yemuñ ci jaay la rek ay matériel informatique, waaye dañuy réparer bépp machine boo mënti yor, moo xam ay ordinateur portable, ay ordinateur de bureau, ay téléphone portable ba ci ay iPhone. Képp ku ci am jafe-jafe ci sa matériel informatique, daw sil gaaw ñëw ci suñu computer, dinañ la defal réparation bi du yàgg te soxol dafay sedd guy. Kon nag sama gars yi, gaaw leen gaaw contacter suñu computer. Fii daal boo fi duggee, bépp matériel informatique boo mënti bëgg di nga ko am, façon ordinateur boo mënti bëgg ak marque bu mënti doon, ba ci tablette, téléphone portable ak façon iPhone boo mënti bëgg, boo duggee ci suñu computer di nga ko am. Adresse am nekk ci Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Numéro téléphone am di 77 418 26 90 wala 33 864 36 89. Ak suñu computer, soo bëggee jënd qualité, ñëwul fii, njaay qualité dong moo leen tax a jóg.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.